Ci kàddu ginnaaw bi mu amee liberté provisoire, Ousseynou Kairé nekk kaso ba le 22.
Waaw, di ci kontaan rek, di gën a gërëm suñu justice, xam ni dëgg rek mooy mujj. Waaw, xam ni dëgg rek cap bi waaw, di gërëm suñu justice rek, xam ni dëgg rek mooy mujj, parce que lii bettu ma woon, parce que lii yëpp ay pexe la. Aussi di gërëm patriotes yi nga xam ni ñëw nañ fi taxawu Azoura. Aussi di gërëm suñu président muy Ousmane Sonko, muy nit ku baax, nit koo xam ni wax dëgg Yàlla, waxoon naa leen ko, nee naa leen jàpp ñu Azoura, Ousmane Sonko dañu jàpp, parce que Ousmane Sonko ak Azoura wax dëgg Yàlla benn nañu. Kon nag di ñaan Sénégal rek Yàlla def fi jàmm, di ñaan ñu góorgóorlu jàppale ñi nga xam ni ñooy Diomaye Ousmane, xam ni ñoom li leen tax a jug mooy liggéey Sénégal, ñoom seen bopp taxu leen a jug. Kon nag nañu booloo, mu Ousmane Sonko woo na ñëpp, waaw, ñëpp la woo pour ñu liggéey Sénégal, xam ni Sénégal ñoo ko moom, te bu suuxee ñun la suuxal. Di wax rek nañu bàyyi aussi saboté bi, parce que saboté bi tamit lépp loo def Sénégal rek ndax yaa ngi ci biir gaal gi, te bu yàqoo rek ñëpp la yàqool. Di wax tamit gis nañ fi temps yi mbiru góor jigéen yi, di wax affaire góor jigéen yi, noonu yi nga xam ne dañoo jug pour salteel liggéeyu Diomaye ak Ousmane Sonko, ñoo fiy dugal góor jigéen yi pour peuple Sénégal jug pour attaquer ñi nga xam ne mooy Ousmane Sonko wala Diomaye. Di wax nag Sénégal ñoo ko bokk, ñu ngi woote jàmm, di woote dal, di woote ñëpp ñëw jox loxo président Ousmane Sonko ñu liggéey Sénégal te bàyyi saboté bi. Loolu moo ci am solo, ndax Ousmane Yàlla moo ko fal te saa bu ko neexee la ko fiy dindi. Kon nañu rafetal, xam ne àddina amul solo. Di gërëm nag, di leen gërëm yéen journalistes yi, di ñaan état bi teg jàppale leen, parce que sonn ngeen wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñëwoo Ousmane Sonko mu jàppale leen, parce que depuis boobu toogu leen, nelawu leen, lekku leen, yéen a ngi si naaj bu tàng wi wax dëgg Yàlla. Kon nag yal na Yàlla def Sénégal jàmm ci barke Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Di aussi di gërëm Abbas Fall, di gërëm monsieur le ministre Birame Souleye Diop, di gërëm Waly Bodian ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi jege askan wi. Wax dëgg Yàlla kenn jooyatu, wax dëgg Yàlla saa boo leen wooyee jot leen, te loolu la Ousmane Sonko wootee, te nekk ñu si ñëpp roy. Incha Allah bu ko defee Sénégal dina jëm kanam. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm yéen.
D'accord, di leen sant, di leen gërëm. Kii tam moom ak Azoura ñoo bokkoon kaso ba. Moom 2021 ba 2021 lañ la 22 lañ la tegee loxo. Voilà, ci manifestation yi, ban si kaddu seede nga mën a def ci moom?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Avancé, avancé tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziarat bu baax a baax. Waaw, di kontaan rek actuellement nii, maanaam verdict bu ñu joxe nii, di santaat, di kontaanaat si sama mbokku patriote yi quoi. Azoura mu nekk sama frère, non mën naa ko sumi sax, bu ko neexee mën naa ko dindi. Waaw, di kontaanaat si sama mbokku patriote yi, di jaajëfal journaliste yeeg yëpp, di kontaan aussi si ni avocat yi fi taxaw présentement depuis si suba ba léegi nii, di nekk si dossier. Ñu kontaan si maanaam verdict bu ñu am nii. Azoura nekkoon si ni frère d'arme, ñu yàggoon ko dund si kaso bi. Ñun ñu nekkoon ak moom prison bi pendant 2022. Avant tout d'abord, fu may commencer chaque jour si François Mancabou mi nga xam ne ñun ñoo dundandoo man ak moom lu bari, ak ñoom Assane Dramé, ñun suñuy groupe bi ñu tuddee woon force spéciale. Lépp nag lu ko waree woon nag mooy dictature bi nga xam ne Macky Sall jëloon na ko tegoon ko suñu ndodd, ñu nekk si biir Rebeuss 2022 ba 2024. Ñu dundoon ko nag si ak ngor nag, dundoon ko nag ak suñu mbokk patriote yi, mu métti woon nag bu baax a baax a baax. Instant yi nii mu ngi nii, maanaam dëgg rek moom moo wóor. Azoura aussi tamit, comme nu mu ko waxee woon keroog la fois passée rek, nu mu taxee woon tànk bi da doon métti te mu feebaroon, te ba muy feebar présentement man maa ngi nekkoon chambre 28, Azoura nekkoon chambre 44. Mën naa ni feebaram bi lu bëree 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 lépp sama kanam la woon, kenn nettaliwu ma ko woon. Te kon donc nag léegi procureur bu ñëwee nii ñu wàcce instruction yi, lii rek moom moo war. Par Azoura en personne moom dafa feebaroon, amoon feebaroon bu méttee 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 méttee. Patriote nag wax dëgg Yàlla mobilisation bu ñu leen woowoon ñu ñëw taxawee ko nii, ñu ngi siy kontaan, di sant Sénégalais yi, di kontaan si suñu mbokk patriote yi. Suñu PM nag moom wax dëgg fa Yàlla lu mu démb kontaan nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que wane na ni carrément moom aussi fàttewul njabootam bi, parce que métti na, déggoon na aussi ay wax tamit mu ñëw présentement ñëw sukkandiku ñëw xool njabootam bi si lu ñu nekkee. Te loolu aussi tamit dañuy xam ne carrément moom am na yëg-yëg si doomu aadama yi, ñu siy kontaan bu baax a baax. Léegi nag damay lancer beneen message. Azoura bien vrai que moom lañ dégg fi mu nekk nii, mais comme ñun ex détenu yi nii amaan na yeneen Azoura yi nga xam ne aussi ñoom ñu ngi si biir fi mu nekk nii, aussi ñoom ñu ngi si biir lu méttee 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 méttee. Loolu ma siy lancé message Maimouna Dièye, maanaam moom ñoo bokkoo au niveau de commune Patte d'Oie, ma nekk fa responsable au niveau de PASTEF depuis 2022, ma def fa sama responsable cellule.
Comme donc madame la ministre, maa ngi lay lancé benn message: bul fàtte ex détenu yi. Ex détenu yi fi mu nekk nii sonn nañ. Ex détenu yi ñu ngi dund coono bu bëree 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 bëree. Damay bañ nag mu nekk nag médecin après la mort, ñu demaat ba beneen Azoura génn, ñu nekkaat fi naan ay, c'est-à-dire yenn leaders yi aussi tamit ñu nga xam ne dañu leen fal ndombol tànk, ñenn ñi nañuy bàyyi di wax ay boy yi, boy yi, boy yi, boy yi. De manière générale, boy yi ay jàmbaar lañ, te boy yi ñëpp ay responsabilité leen. Maa leen jaajëfal nag, di leen ziar, jaa ngeen jëf.
Voilà, ñu bàyyi maître
Dafa am lu ma bëgg a leeral. Li ma bëgg a leeral rek mooy lenn: ñi doon wax naan justice amul ci dëkk bi, nañu dalal seen xel, justice am na ci dëkk bi. Li ma bëgg a wax foofu mooy jamono ji fi Macky Sall di nekk, El Hadj Ousseynou Diakhaté ak Azoura Fall, bu fekkoon ñoom lañ àndal, liñ leen di toppee nii duñ leen ko toppee. Loolu benn la. Maanaam lan, gisuma fi ko ànd ak Macky Sall. En tout cas si lañ fekkee ci lu bari genre wax yi mel ni ay nit di saagakat nekkoon ci internet bi, demoon nañ sax ba nekk ay multimillionnaire parce que dañ doon saaga Ousmane Sonko, Macky Sall daan leen fay wala ñu ànd ak Macky Sall. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy Azoura Fall chambre 44 la nekk, El Hadj Ousseynou Diakhaté chambre 14 lañ nekk. Maanaam ñoom ñaar ñëpp paquetage lañ nekk. Loolu dafa bëgg moom, dama bëgg ñu leeral ko. Xam nga dégg ngeen fi ni ñu ni le président du parti et non le premier ministre, le président du parti Pastef dem na rendre ko visite, parce que en cette qualité la ko rendre visite. Jamono jooju El Hadj Ousseynou Diakhaté ak ñoom Azoura si paquetage nañ fanaan, si paquetage. Te tey jii directeur prison bi mën naa wax ni ki ka fa teg ñu premier ministre ak président de la République ñoo ko fa teg. Kon bu fekkoon ay affaire yu yaa ma neex la, wala ay affaire yu protéger doomu aadama la, wala jox nit ay privilège, yaakaar naa du demee ni mu demee. Kon may dalal xelu nit ñëpp di wax ni amul benn ingérence bu am si œuvre judiciaire bi, si administration de la justice, amul benn interférence bu ci am te du ci mucc am. Objectivement, le juge yi apprécier pièces yi nga xam ne moom lañ jàppee des pièces médicales, mu am ay preuves scientifiques yu ne si biir. Objectivement lañ ko càmbar, doog a en tirer les conséquences. Te bañ tirer les conséquences, nee nañ Azoura Fall mën na dem faju ji, waaye El Hadj Ousseynou Diakhaté mën na toog xaar, te ñoom ñaar ils sont d'égale dignité. Pour wax na ne justice mu ngi tëddee njaaxaanaay, te pouvoir bi fi nekk du mës a interférer wala mësu di dugal loxoom si justice ni muy doxee. Ku si nekk dinañ ko bàyyi cëggalu guyam. Waaye dama leen di yëgal foofu rek ne leen jamono ji bu fekkoon Macky Sall moo fi nekk, Azoura Fall ak Ousseynou Diakhaté ànd ak moom di ko waxal, ñoom duñ mës a dugg kaso. Foofu rek laa
Mais maître, li ñu bëgg a partie civile, waa la présence nañu
Alors loolu xam nga foofu en fait damaa gëm ni ñi ñëw ne dañuy constituer partie civile, ils font ce qu'on appelle de la théâtralisation. Maanaam dañuy bëgg a rendre le procès un théâtre, wala def procès bi loo xamante ni nii day mel ni Sénégalais yi si war a jàng duñ si jàng, alors que c'est une affaire tellement sérieuse. Alors yoon moo ni nag la constitution de partie civile peut être déclarée recevable avant toute réquisition du ministère public. Ku mu neex nag mën ngaa ñëw ne damay constitution partie civile. Mais li amoon solo mooy liñ leen di toppee, bu fekkoon ñoom dañoo wax dañ leen a saaga wala dañ leen a diffamé, yoon moo ni pour nga constitution partie civile, il faut que yow yaay def plainte. Te gisoo kenn ku ñu entendre nañ ko si 96 personnes yi ñu indi liste bi, kuñ taxaw ne entendre nañ ko. Gisoo leen si kenn ku fi ñëw taxaw police ñu entendre ko, wala mu taxaw ci média yi ne moom porte na plainte. Xam nga mbir mi dafa sérieux, sérieux goo xamante ne nii waruñu sax di fawee justice. Waaye ñi ko andi nag dañoo bëgg a politiser mbir mi, wala dañoo bëgg a théâtraliser, mais te loolu du jàll. Tribunal nag dina apprécier ndax ñooñu seen constitution de partie civile recevable la wala recevable. Mais li am solo ba am solo rek mooy incha Allah à la date de renvoi ñëpp dinañ ñëw, ku ci nekk ñu mettre la dans des conditions de se défendre. Ñoom ñi jàpp ne ñoom am nañ ñu ñu war a représenter, dégg naa sax ñenn ñi ne Macky Sall sax partie civile la, mais bu dee Macky Sall partie civile la, na ñëw ñu entendre ko. Bu fekkee am na fit, na ñëw ñu entendre ko. Bu fekkee partie civile la, parce que damaa yëg ñu ne Macky Sall dafay porter plainte, mais sénégalais la comme sénégalais yëpp, comme sénégalais yëpp nag terewuñ ko mu ñëw ci dëkk bi. Mais nag il faut pas que tamit mu toog fa mu toog jàppee nit ñi ay benn jeu PlayStation, taxaw di bës ay bouton pour affaire bi yaakaar mbir mi dina jàll. Na ñëw fii ñu déglu ko. Bu fekkee partie civile la, bu fekkee moom simple citoyen la comme ni mu tàmmee di ko waxoon ba wax ko kilifa diine yi, na ñëw ñu entendre ko. Bu pare bu boobaa nag justice dina en tirer toutes les conséquences, parce que am na leen lu ko fi xaar. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Voilà. Maître Tall moom moo nekkoon di wax loolu en tout cas.